Dikkati naa wure wa dem na kën waxi mag dem na ndaa daal di faw jëla am. Critique yéene kaay ne ma njuumay kay faw ñu yeewu ngay wax. Vox Populi naan kon VSD bu nar a métti ci Benno Bokk Yaakaar wala ndax Sall moom lu mu guddi guddi xuus jaar rek. Candidat bi moom président Macky Sall mënta génn week-end bii te waxu ko. Walf Quotidien naan kon fippoo ngi xeeñ xunn ci Benno Bokk Yaakaar ndax gaa yi fi mu ne Sall la ñuy xaar mu joxoñ ña ca des daal di fippu. Tribune yéene kaay naan leen kaay leen maa mën maa ëpp doole maa leen di wax nag Sall ngaari lam tooro bur gede bu tabbee ba nuppi la xale ya naan bu subaa ca ngoon Sall ngaari subaa ca ngoon su waxee ba nuppi ma ni la ku fippu yet wa dal sa kaw. Yéene kaay bi dee média bi naan man Sall ngaari tabb na te dana wax kamu tabb moom président Macky Sall day dana ko fësal kan mooy candidat Benno Bokk Yaakaar ak APR moom président Macky Sall dana ko wax waaye nag mëq te ni muut lay doon boole li la neex ak li la naqari daal di wanaasu lu ko mooy nag président Macky Sall dal sa kaw. Turbine naan man xam nga Sall daf leen xamal ndax waa Bennoo yii daf ci bari ci ñoom ñoo xam ne dañoo def mar day taali ñoo xam ne ñoo raw si ket mbaw ndax sikk. Turbine naan man président Macky Sall yore seen paani jëf jox leen kopp muñ nag naan leen noppi rek ku ma mënti tabbit ma ne la muñ lu ko mooy làmbaay ñaaw fa yàllaaxu gaaya fas yéene nag encaissé ne mu yéene kaay bi naan maan ñoo yey de ndax nag dañoo traîner ay casserole. Xam nga président Macky Sall tabam gii képp ku ci àndul ma ni la boo waxee yet war naan teel dal sa kaw rawatina gaay yi nga xam ne nag seen loxo taqee na ci fond force Covid 19 bi xam nga ñooñu moom noppi rek. Walf Quotidien naan kon monte fi po ngi xeeñ de. Turbine yéene kaay naan kon bal du tàkk sagar du xeeñ ma ne la noppi la ñuy def ndax président Macky Sall ci boppam artul na leen dogal gi daal moom Sall fu mu ko jëlee ku ca àndul it patt ngay def. L'Observateur naan candidat président Macky Sall day daanaka am nañu ko tàmbalee xam daal dafa mel ni ndax nag Sall ni ki démb am nañu mu dajeel ci waa APR fas yéene nag ne teel wax ji dibéer gi. Turbine naan kon lu ci mënti am week-end wi moom Sall moom dana leen létt mbaamu firi leen fa yàllaahu. Vox Populi naan kon en tout cas dibéer gi moom Sall nag war na daje ñenn ñoo xam ne dana leen déy mbir mi ndax nag am na ci ñoo xam ni moom président Macky Sall bëggul bàyyi ba wax jot mu taxaw naan leen lii ak lii ci dogal laa jël. Waxtu woowu la tee mooy yéene kaay naan man réewum Sénégal de ak fi mbir yi toll mi ngi mel ni teeñ mu nekk ci naqu boroom ci biir mbooloo mënoo seppi sànni mënoo wo te mënoo rey gaayaa ngi wax waxi croissance waaye ndeke yoo tension politique bi daal yóbbu na Sénégal ardo ma ne la benn poñ ci croissance bi daal dinay tàbbi géej fa yàllaaxu. Yéene kaay bi naan man dañ ne woon 5,3 lay doon Sénégal nag FMI naan ñi ngi ci 4,1%. L'info naan kon tension politique gi moonu jural deltu ginnaaw goo xam ni mar day taali. Laas naan kon terewul day FMI ma ngay sargal Sénégal ba mar day taali. Réew mi naan kon moo ne day Sénégal benn oomam mi ngi ci suuf de réew mi dem na ardo fa yàllaaxu. Le point yéene kaay naan ko déet Sénégal kay li mu am ci recette fiscale ak i financement tax na ba ministère bu finance ñu daal di koy rayal teeñ naan ko Sénégal teg nga ko ci raay wi ñi ngi am as Sénégal soo xam ne bitim réew day ma nga fay tàkk ndax nag la nga xam ne UEMOA ci boppam daal dina koy tegaloon yenn réew yi nekk fii ci déndu Afrique sowu jant Sénégal daanaka jege na ko. 2 minutes pour lire l'essentiel naan la Sénégal jege mooy fal jigéen ci boppu réew mi ndax nag daanu ko laal ba ni ko nii. Turbine yéene kaay naan kon déet Sénégal kay li ñu war a wax moom moo di ndaw yi seen place ci réew mi lan la. Xam nga ndaw yi nag ñi ngi sargalee réew mi fu ne. Mohamed Gaye ab xale la tout tànk ma nga yëkkati Sénégal ci Arabie Saoudite concours tari alxuraan nga fa nekkoon Mohamed da ko ne ñiib tey andi ci réew mi. Yéene kaay bi dee média bi naan maan waaye Sénégal dañoo ñàkk confiance ci seenum réew xamatuñu fu nu jëm ndawum réew mi ñi ngi tëñ-tëñal amul njaaxle ci seenu ëllëg ci réew moo xam ne amuñu lenn luñ leen wan loo xam ne mënees na fee amus yaakaar. Xale yi nag di daw tasaaroo ci géej gi di faatu ci anam woo xam ne maar day taali. Turbine naan maan ndawum réew mi ñoo wolootul réew mi ba tax na ñi ngi dugg ci tooxi doona yoo xam ni maar day taali tooxi doona bari ci réew mi. Yéene kaay bi naan maan màggalu Tuubaa ne 271 ci nit yoo xam ne def nañu njombe police teg na leen loxo ca Tiwaawoon Pël nag askan wa daal di daw ci maire ba Papis Diop ndax nee ñu lu toll ci 42 ci ay hectares moom la sempi ci ay filao lan la naral suuf see askan wa en tout cas ña ngi koy joxoñ baaraamuk tuuma ka ñuy joxoñ baaraamuk tuuma. L'Enquête yéene kaay naan maan moom moo di Guinée. Guinée nag 2 at bi nga xam ne Mamadi Doumbouya jot na ca réew ma askan wa doon manifester pour Mamadou defi élection dañ fa faat faf ñaar ñu doyal sëkk ci ña nga xam ne ñoo daaneel nguur ga di sàkkooti Alpha Condé sax faf ñëw, ndax nag constitution amatul Guinée, daanaka liberté ci boppam sax amatul Guinée. L'Observateur naan maan tëñ-tëñal ga am ca Touba, moom la Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma ne na nag xam nga 150 milliards yi nga xam ne moo desoon ci investissement Touba gee, moom mi yor communication ca Magal naan buñ ko defoon ca Touba, Touba tàqaliko ak mbënd. Fi mu ne amuñu ndox lu dul ndoxum taw, te Touba waroon dépassé fii ndax dayoom. Tribune yéen kaay naan maan ay étude rek, ay étude yi, ay étude wane nan ni Sénégal gaanuwaay yi nekk ci l'école yeeg l'hôpital yi ñoo gën a salte. Libération yéen kaay naan maan ñaari jëf yu salte ngi nii. Am na ñetti mag ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, dañ leen jàpp ndax seen rakkub étudiant la ñu fekk mu daal di faatu, ñu ne dafa xaru. Moo ne tey ba ñu xoolee seen néeg ya, ña ngi fa fekk genn paaka goo xam ne takk na deret. Ca néeg ba nag gis nañ fa ay takk-takk deret yoo xam ne dañ ko doon jéem a fomp. Ñetti frère yépp ma ne la yóbbu nañ leen ngir enquête leen. Yéen kaay bi naan maan fii ci Corniche Ouest, ci garab ya fa nekk fekk nañ fa ab néew. Ca Wakaam moom foofoy daj dëpp gi, benn R+4 la ñu tabax ci 25 mètres carrés. Bâtiment ba tàmbali nag di jël yoonu boppam, jël yoonu boppam, jël yoonu boppam ba mu neex ko mu dëng. Maire baa ngay sàkk ñu daal di koy daaneel nu mu gën a gaawee ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
24 la ñu bëggoon doxub ñaxtu pacifique bu nga xam ne dañu koy encadré ngir sàkku ñu bàyyi ñi ñu woowee ay détenus politique ba noppi ñu mën a organiser élection yu tëddee ñaaxaanaay fii ci réew mi. Ndax dañuy lan la ñu mën a jàppandi, lan la ñu mën a xaarandi ci waa F24 jëm ci décision boobee nga xam ne préfet jël nañu ko? Du ñàkk nag daañ ci xam dara ci kanam tuuti, ndax daañu woote ñoom waa F24 janoo taskatu xibaar yi sa màkkaanu ko gëm sa bopp sa cité kër góor gi. Jamono joojee nag ñoom dañu du bëggoon doxum ñaxtu ngir sàkk ñu bàyyi ñi ñuy woowee ay détenus politique. Am na ñu nga xam ne ñu ngi si def jéego. Waaye SOS P fu mu nekk ne médiation la ñu def ba am na lu ëpp 100 yi nga xam ne jot nañu ne bàyyi. Médiation googee moom la rappeurs yi jël ba ñoom it bëgg ñu bàyyi yenn seen i naataango. Karim Xrum Xaax sala bokk ñu ànd seex taxaw seetlu bu Fatou Lay Mbay Diop.
Mu doon ay stratégie yu bees bu dul rek wàcc ci tali bi ngir nag demander ngir ñu bàyyi yenn détenus politique yi. Médiation bi mel ni loo xam ne rek doon na ab option boo xam ne ngi indi ay résultats. Lu mat 100 détenu yoo xam ne nag jot nañ leen bàyyi ci médiation bi nga xam ne SOSP daal dina koy tàmbale. Tey jamono ji rappeurs yi jël bile yoon. Ni ki démb ñu dem dajeex ministre bu yor wàllu yoon ngir amal ab médiation. Ba tax na DJ Awadi, Duggy Tee, Xuman, Matador, Nong Di, Rexti, Simon Kouka, Fou Malade, Gaston, Ngaaka Blindé, ñoom dem rek jàkkaarloo ministre de la Justice ngir ñu mën a rek waxtaan ak moom ngir ñu libéré Karim Xrum Xaax, Nit Dof ak yeneen ñu détenu politique yi. Mu doon nag ab médiation boo xam ne mën na sax daal di indi ay résultats itamit, ni ki résultat bi nga xam ne SOSP daal dina koy am. Mu mel ni rek bile démarche doon na rek yoon ngir daal di fexe ba ñu am climat social bu dal.
Mu ngoog, mu di démarche bu nga xam ne daanaka moo tàmbalee def ay résultats, société civile bi jël ko tey, rappeurs yi jël ko, mu di médiation, Mamadou Fofana.
Waaw, maa ngi dégg démb, maa ngi lay laaj sax élément bi Fou Malade di ci revenir at ci facilité falis ni Moundiaye Cissé nam leen facilité li nga xam te ne nii surtout moom mooy audience bi am seen diggante ak ministre bi. Man dama jàpp ne rappeurs yi sax xaj na ne ñoom il faut ñu comprendre d'abord que ay Sénégalais nañ. Xam nga mën nañ laaj sax ñu bokk ci ñoom ñu libéré leen, mais ña fa nekk ñëpp aussi ay Sénégalais nañ. Man su ma sañoon xaj na ne du ñu yem ci ne ñaar ñooñu bokk ci ñoom, ay doomi Sénégal ñoo fa nekk, bu dul xarit di mbokk di am di jàmm wala koo xam te ne kii kat doomu réew mi la, ma nga ca jafe-jafe. Bu ñu toogee di laaj, nañu laajandoo comme ni ko waa SOSP di defee ñoom Moundiaye Cissé. Bu ko defee dina tax initiative yëpp bu jógee, bien sûr F24 également peut-être ci laa leen mën a wax ñu mën a xam nga sauter sur l'occasion, ñoom it jéem a xool ut liste boo xam te ne nii kat mën nañ ko présenter pour ñi nga xam ne peut-être du bokk ak ñu waa SOSP dugal. Bu ko defee ensemble ñoom ñëpp ñu xool comment faire justement pour ñu mën a libérer ñooñu nga xam te ne nii ñi nga entre les liens de la détention, parce que ay initiative la yoo xam te ne nii, quoi qu'on dise aussi, lu am solo la. Boo demee ci njaboot ñi nga xam te ne nii ñoom la seen doom tey caabi féete gannaaw, mais sonn nañ.
Lottu nañ ci war a paas chaque jour jóge fii, moo xam muy Géejawaay, moo xam muy Pikine, moo xam muy Rufisque, moo xam fu mu mënti doon, nga bëgg a paas bés bu ne, bëgg a yóbbu añ ci ki nga xam te ne kii ma nga fa kaso ba, ci li nga xam ne liñ ko jàppee kat moo di ne dafa génnoon di manifester, wala dafa génnoon di sànni xeer, wala kat dañ ko fekk ci manifestation yi, amaana na sax bokk ci, waaye fekk ko ci mu doon doxi soxlaam tamit ñu téye ko. Donc loolu day nekk loo xam ne ay initiative yu am solo la. Ba tax na ne bu ma sañoon, ni ko nit Fou Malade waxee, mun jaay jàppale na leen, mais également waa F24 nañ jéem a réajusté wu, xool comment faire pour àndandoo ñoom ñëpp, muy ñoom di ñoom Fou Malade. Bu ko defee ñu boole seen doole, defal seen liste di ko présenter, et nu ñuy gën a dem petit à petit, ñuy bàyyandoo, ku ci nekk ñuy xool lim bu ñuy bàyyi nànk-nànk, ba bu ñu demee ba nga xam te ne ni bàyyi nañ ñëpp, bu ko defee ñu xam ne atteindre nañ seen objectif, et je crois loolu moo ci gën a am solo.
Alors muy politique di opposition bi surtout, muy société civile également, yàgg nañu wax ne Sénégal amul justice, tëddee ñaaxaanaay amu fi. Tey ñooy sàkku ci nguurug Sénégal mu dugal loxoom ci justice ngir mën a libérer ñenn ñi. Est-ce que ëllëg tamit duñu waxaat ne nguurug Sénégal mi ngi dugal loxoom ci foo xam ne yoonam nekku ci?
Oui, c'est ça le risque évidemment, parce que souligné nga ko léegi, ñi ñuy dégg souvent ñëpp, ñoom bu ñu taxawee yenn saa yi dañuy ŋaññi justice bu fekkente ne am na décision yoo xam ne arrangé wu leen, wala boog mu nekk dossier yoo xam ne ñoom dañoo jàpp ne dañ leen a bëgg a forcer, wala boog dañ leen a jaay doole. Mais tey jii la démarche est claire. Apparemment les gens changent de fusil d'épaule, maanaam nañ dem waxtaan ci njëkk. Apparemment Macky Sall inspiré na également ñu bëri waxtaan ci njëkk mën a trouver solution. Parce que lu ñu fi mënul waxtaane nag, Mambay, amul. Lu ñu fi mënul waxtaane amul. Et Fofana, je pense que wax na ko, jarul ma ciy dellu si waat. Ñii nga xam ne ñoom la ñuy demander seeni libération, mais ñu ngi ci kaso bi ak seeni ay yeneen i morom. Pourquoi pas ne pas faire une démarche unitaire? C'est vrai que am nañu collaboration ou ndimbalu waa SOSP, mais je pense que waroon nañu mën a globaliser yëf yi, parce que fii li fi nekk mooy justice bi nga xam ne moo fi nekk, dinañ ko dingat, dinañ ko xalab, dinañ ko xas, mais justice boobu malheureusement ou heureusement moo fi ne ba léegi. Donc li fi ne ak néew ci li mën a nekk justice, nañ ci sukkandiku, parce que réew tamit bu amul justice mënoo dem. Justice dafa bokk ci pilier yoo xam ne moo téye république. Li fi nekk nag mooy système. Système boobee ak régime politique bi muy àndal, parce que lii yëpp lecture boo ci mën a jël, ce sera juste un contexte politique, alors que la justice, c'est une juridiction, c'est un système avec des hommes yoo xam ne, quoi qu'on dise, il y a des hommes intègres yoo xam ne ñu ngi def seen liggéey. Donc mënuñoo mettre tout le monde dans le même sac. Décision yi nag, souvent c'est des décisions peut-être politiques moo ci ëpp, parce que c'est des dossiers justement à connotation politique, wala dossiers yoo xam ne mi ngi amee ci contexte politique. Looloo waral ñu bëri di dingat justice par rapport ak li ñuy liggéey, décision yi ñuy rendre, ñi ñuy cibler, et cetera, et cetera. Mais tey jii bu fekkente ne ñëpp d'accord nañ ne nañ dem waxtaan, je pense que waxtaan boobu également dafa war a mën a jur njëriñ. Régime bi nga xam ne tamit moo fi nekk, rawatina ministère de la justice mi nga xam ne ñoom la rappeurs yi demoon seeti, ñoom tamit nañu yéwén, ñu xam ne fii li fi nekk, comme ñee def nañu effort ñëw fekk si leen ne jàppale leen, ñu jàpp leen ci combat bi, ñoom tamit nañu def effort vraiment mën a ubbi yenn bunt yi ba yëf yi mën a gën a dal, ba kaso yi gën a mën a feex, parce que am na ñu bëree bëri ñoo xam ne ñu ngi ci biir kaso bi, amaana seen dossier demeewul noonu, mooy ñi ñuy tuddee les délits mineurs yi nga xam ne moom la SOSP bëgg a génne ci kaso bi, ak ñeneen ñoo xam ne peut-être du ay mbir yu rëy rëy lañ leen di toppee. Ñi ci des, wax dëgg yàlla, war nañ leen mën a ubbil buntu kaso yi. Donc ku ci nekk ku ne def effort sa côté ba nga xam ne yëf yi dina gën a yéwén. Dama mës a dégg benn acteur de la justice bu mag ci ay jamono, yàggul sax, année yi passé, mën naa ko bañ a tudd. Moom dafa ne woon ñun fi ñu toll nii mënuñu lu muy wéeru ci suñu justice, donte wóoluwuñ ko, mais moo fi nekk. Justice boobu malheureusement moo fi nekk. Yow boo amoon problème tey jii, da ngay dem ci yoon, di nga yàgg di nga yoon, mais quand même di nga am foo ko yaakaare ne xëy na mën na la àtteeg sa nit wala régler sa problème. Donc tant que looloo mi ngi fi nag, nañu mën a di continuer effort de waxtaan yi nga xam ne engagé nañ ko, ba xëy na yëf yi gën a ñoŋ, ñëpp mën cee gis, ku ci nekk mën cee gis boppam.
Ñu waxtaanee l'intersyndical bi ëmb ñi di liggéey ci bokki moomeel yi. Gannaaw 3 ay bés yi nga xam ne soobu nañu ko ci ak yëngu-yëngal banque seen yokku, jot nañu sekk waxtaan ak seen jëwriñ, waaye waxtaan woowee saafara mu jëw see ruusandee.
Moo sabab ñu ne dañuy delloo buum sa mbooy mbooy ga. La nu bëgg nag moo di ilimaani jëwriñ yi daal leen woo si ak jotaay mu nekk si teewaayu jëwriñ bi ñu dénk wàllum koom ngir ñu waxtaanee seen boolu jàmbat. La nga xam ne la ca gën a fës moo di yokkuteem salaire googee. Ñu teewlu ca leeral yu bawoo ci secrétaire général bu Syndicat unique des travailleurs des collectivités te ñu wékku PSB, Moussa Sissoko.
Rencontre boo xam ne amul dara lu ñu teg sa loxo. Rencontre boobu mun la ko toog, rencontre boo xam ne bu officiel. Ñun syndicat ban rencontre lañu bëgg? Ñun waxuñu ne dañuy dem grève pour dem grève, ah, dañu ne mais bu ñu recevoir, bu ñu waxee lu leer, ñun nous sommes des responsables, mais ñu voilà ce que nous allons faire, lii dañu pare def, on peut payer, mais nii la ñu demee, nii la demee. Bu loolu bu ñu ko déggee, mais loolu sax mun nañ ko wax liggéeykat yi, ñu ne leen bon, voilà des propositions concrètes yoo xam ne defal nañu ko, mais nañ ci jàpp ñu bàyyi. Mais nag doo ñëw rek waxtaan pour waxtaan, ba pare ku nekk dem sa bagage dem sa dem. Non, ça on peut pas l'accepter. Waxtaan pour trouver des solutions, loolu la ñu wax, parce que xam nga gouvernement yi dañu tàmmal yenn yi, dañuy ñëw waxtaan ak yow ba pare, ba nga dem ba waxtaan ak sa liggéeykat yi, ne leen bon, léegi dem leen toog nangam nangam, ñoom ñu continuer ci seen dilatoire. Mais loolu duñ ko mën a nangu. Moom kay bii moom nañu wax lu leer rek, parce que léegi ñu dem ci ay élection présidentielle dal d'ici 2, 3, 4 mois, mais ñii kañ la ñuy fay? Bu fekkee ne ñun fay ñu léegi, kañ la ñuy fay?
Alors Simon, bi mooy sa ñetteelu 96 heures ñu banque ko seen loxo, ñoom ñi nekk ci bokki moomeel yi.
Ñetteel wala ñeenteel.
Ñett wala ñeenteel ah.
Parce que ñu toll ci ñeenteelu semaine.
Quatrième plan d'action. Voilà, Amadou Ba la ñu bëgg a toogal, ilimaan jëwriñ yi ak ki nga xam ne mooy ministre bi ñu dénk wàllum koom gi, ndax nag bu dul loolu gëw mën a solution dana am.
Mais Mambay ñoo yey, parce que bu dee ministre de tutelle kese kese, ministre bi nga xam ne moom lañ dénk collectivité territoriale amagul seen solution. Te ñoom, je pense que dafa leer ci seen bopp ne premier ministre ak ministre des finances et du budget, ñoom ñoo mën a régler seeni problème, puisque mbirum xaalis la, ñoom ñoo ci mën a wax. Gouvernement bi nga xam ne tam waxoon na ne am na lu mu teg de côté pour mën ko jàppale collectivité locale yi nga xam ne amuñu lool koom, néew nañu doole ci wàllu xaalis, mu mën leen cee jàppale ba ñu mën a faire face à cette augmentation des salaires dans la fonction publique locale. Kon nag ñooñee yor gafaga gi, ñooñee yor kopparu réew mi, ñooñee nga am yéene dem toog ak ñoom. Et je pense que syndicalistes yi, ñoom ñu ngi ci seen logique bopp, te ci loolu la ñuy continuer, parce que semaine bële passée ñoom avertiroon nañu juste avant màggal gi ne ñun premier ministre la ñu bëgg a toogal. Sunu ministre nag bu ko neexee ñëw toog, mais premier ministre la ñu bëgg a toogal. Gisante nañu, je pense, talaata ou àllarba, mais lañ fa dégg wala lañ fa jële gënalu leen, parce que xam nañu ne seen ministre yoragul seen solution. Donte nag moo leen jaboote, moom moo ci waroon a mën a wax. Te am à la limite sax peut-être ministre boobee, def naa Racine Talla la, moom moo waroon a mën a fexe ubbi sax ay bunt au niveau de la primature wala sax dans le gouvernement pour xëy na liggéeykat yi mën cee gis seen bopp, mën a xam fan la ñuy taxawee. Mais gis nga grève.